Xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax, wax naa leen tout est possible.
Leen daan. Kon tey bu bëreeg Pokola ah bu ah daan Modou Anta. Bëreeg Modou Anta. Kon tey bu ñu nee ay kii daa teg leen kii ak lu kenn xamul, loolu suwaaw Pokola la. Mais tey su diggante Prince ak Talfa ay morom lañu. Mais kii dafa nekk si ay jafe-jafe. Mooy tey dafa tegle ñaari defet, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla wàccee defetam yooyu. Yàlla bu amaatee combat bu dul Pikine, yàlla na ko si yàlla may ndam. Mais tal Pako kii moom Prince moom léegi léegi lañ nekkoon fii doon waxtaan.
Waaw, loolu bu ñu jógee foofu dafa am loo xam ne actualité la, yaakaar naa ne faa doon jëm sax, mooy gis nit ñi combat bi mu taxawee, combat bi jege, sëriñ su bëri génn nañ, ñi di waat, ñi def déclaration, ñu bëri ne Modou Anta mooy am ndam. Ñeneen ñi sax dañ see waat ne par force day am ndam. Ba nga déggee loolu ak loolu noo ko jàngatee?
Loolu kay li ma siy wax mooy xaaral ma njëkk dugal benn duulkat bi.
Du kàlla.
Loolu kay loolu moom. Xam nga ñoom dañuy duul rek. Bàyyi ma dugal benn premier duulkat bi, par ñett lañu quoi, ñett duulkat.
Mais ñu waxoon
Xaaral ma woo ci kenn. Ngeen baal ma ci retard bi. Allo.
Bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Ah, asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, Cheikh Yaram.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa jàmm baax.
Ah waaw, man de wax dëgg yàlla sa vidéo boobu.
Waaw.
Bi nga waxoon Prince day Modou Anta day daanu, day daan Prince ba pare ñu may ko oto.
Waaw.
Waaw, oto boobu teeg ko indil Prince. Yaa wax de, yaa duul de. Ah, doo lay coupé. Mais ma Xaaral ma woowaat keneen.
Yaa coupé de.
Dañoo bëri de, xaaral rek. Duulkat yi ñoo bëri, xaaral rek. Dinañu bàyyi wax. Xaaral, des na beneen duulkat, maa ngi koy dugalaat.
Mais làmb tamit est-ce que jot tamit si xam nga.
May ma rek, dinañu bàyyi. Allo, kilifa gi. Waa, jot naa Seydou léegi léegi.
Waaw.
Waa, jot naa Seydou.
Aha.
Ah, Cheikh Ka.
Aha.
Lamb daa metti.
Aha.
Waa yow.
Cheikh Tidiane Ka.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Waa, tey xam nga combat Prince ñi ko topp.
Aha.
Yow nga taxaw ci internet naan Modou Anta da koy daan.
Aha.
Waaw, léegi yow fan nga ko tegoon? Loolu rek laa lay laaj. Jot naa Seydou, Seydou ne ma waxtaan ak yow. Waaw.
Man benn baat laa wala ñaari baat, su fekkee dama laa yëg lu bon, yàlla naa si jiitu.
Waaw, waxuma yéene woo ma lu bon de, man yéene wu ma la lu bon. Yow yaa def sa vidéo génn na dañuy daan Prince.
Man yàgg naa def vidéo soo ma fa man la yow waxtaan nga da ngay ñaaw.
Non, waaw, da nga may déglu rek, dama ne la fan nga ko tegoon, fan dama ne
Ay nit dafay affaire. Mais Pape Sarr, après garaaw, dama ne la wax dëgg garaaw, amul problème.
Da ngaa juum.
Kan?
Yow da sa wax jooju da nga juum wala lan la?
Non, amul, man amul lu ci àdduna, mais dama ne la. Pape Sarr.
Waaw.
Da nga war di ko tool.
Ah.
Baal.
Allo, Cheikh Ka. Cheikh.
Coupé na de.
Mais est-ce que jotul maaraay ñu génnee seen loxo ci làmb ji?
Dama ne la bis ni ki tey bu nekkul sax mara boo xamante ne dafa wax ci mbëru Pikine nga génn, billaahi ma duul loola.
Mais tamit Waaw.
Cheikh Ka bi. Cheikh Ka bi.
Waaw.
Ñu ngi koy envoyé xaalis bu bëri ci diaspora bi.
Ah.
Wallaahi jël leen photo ngeen def ko.
Dinaa ko def.
Mu ngi rey sénégalais yi.
Cheikh Tidiane Kami.
Léegi-léegi wanuma la vidéo bu mu nekk ci baar di sisa.
Waaw.
Soo paree nga yónnee ma vidéo bi man ceddo.
Muy dem Kaolack ci benn baar la ne woon.
Ci man lay dugg man la.
Léegi nag jàmbaar bu yaa ngi yàq suñu émission quoi.
Wax
Ah tamit bàyyil wax ji quoi.
Waaw, wax la.
Ah tamit.
Yaa ngi may dégg gis nga.
Waaw.
Démb dañ ko dem ko sama benn rak xaritam la.
Waaw.
Samay gaañ ay xaritam lañu. Yaa ngi may dégg gis nga, dóorkat bu mag la. Léegi nag waa jooju sëriñ boobu doon wax dañuy may Modou Anta oto. Prince dafa soxla benn oto. Dégg nga, dafa soxla oto boobu noonu.
Waaw.
Prince la gën a yelloo.
Mais boo gisee sëriñ si mbër préparé combat ànd ak ay mbokkam, sëriñ si génn kenn ku ne yor sa làmmiñ combat du ut promotion ci làmb pour ut ñeneen ñoo xamante ne nii lu ko comme arnaque sax laa ko tuddee. Arnaque la tuddee, noo gisee?
Xam nga sëriñ boobu noonu dëkk Géejawaay te mu dëkk te mu sant Sall. Moo du ah Dum Sall.
Dum Sall. Dum Sall. Ceddo waaw.
Dum Sall.
Waaw.
Lépp lum la wax takkal téere.
Suma xarit la Dum Sall borom géej maa koy nuyu.
Barki Seydina Muhammad.
Dum Sall waaw.
Dum Sall lépp lum la ci wax rek takkal téere. Man téléphone la ñu waxante man ak moom si combat bi. Mi ñuy waxante téléphone ci combat bi, barki yaa Rasulullah laa wax ne am na fu ma dem foo xam ne tàgguwuma Prince. Parce que damaa xam ne man Pikinois laa.
Waaw.
Moom rek moo duulul ci combat bi.
Dum Sall men.
Waaw. Fekk naa ñaari sëriñ démb ci loos bi.
Ah.
Bi may dem di jëndali sarax kii bi.
Waaw.
Ma ne ko yow bu làmb ji jeexee site internet la, xam nga musuma ci saaga.
Waaw, bu noo bul saaga.
Damay bañ a saaga.
Bul saaga, bul saaga.
Fa laa leen fekk.
Comme kan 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 la?
Ñaari sëriñ yooyu noonu.
Kan kan la?
Non, fekk naa leen ci loos bi.
Non, comme que woo nga kii kay wax ñu ñan la.
Ah mais waa kan waa kan la rek
Non, ñooñu noonu du ma xam nga tey yoon day tere loolu.
Waaw.
Yoon mayuma. Kii ñaankat li nekk ci làmb.
Mais ay ñàkkat ci ñaankat yi nekk ci làmb lañ. Parce que dégg nañ am na ñaankat bu mag boo xamante ni nii mu ngi ci làmb. Gis dégg nañ ko démb dafa bokk ci ñu ngemb ki nga xam ne mooy Modou Anta.
Non, ngembul Modou Anta. Jegewul sax Modou Anta. Am naa koo xam ne suma xarit la. Mais dilam laay kalaate. Waaw. Dilam laay kalaate.
Mooy kala fu mu dëkk kooku?
Waaw, foofu day sama gaañ la.
Sa gaayan la.
Mais làmb ji li ci lëmatu dafa bëri de.
Waaw, sëriñ la. Waaw.
Ah, man dégg naa ñu bëri ñu ni dégg naa ñu mais dama dégg ñu ni waaw.
Sama xarit la. Mais dilam kalaate na. Ci ay mbëru Pikine ñoo leen dese. Waaw, ba bay engagé sama mbër. Seen dilam moom yàqu na.
Mais Sa Touba dégg naa ñu doon ñaanal Modou Anta.
Non, man du ma tudd turu kenn. Man Pape Sarr du ma tudd turu kenn. Mais dama ne la duulkat yëpp laay feeñal.
Ah.
Duulkat yi bàyyi nañu wax ci làmb. Dama ne la nga bëreeg mbëru Pikine, nga bëreeg mbëru Parcelle wala beneen mbër.
Waaw.
Yow sëriñ bi nga génn ne diw mooy daan. Ma génn ci site internet saaga sa ndey ne la da ngay duul.
Mais est-ce que jàppoo ni Mara yi dañoo xeeb Prince moo tax ñu wax moo tax ñuy jox favori Modou Anta?
Dañuy waaye xeebuñu pe, ñu ngi xeeb seen musiba.
Mais tamit est-ce que Pape tamit nit ñi jotuñu yeew parce que à chaque fois gi dégg nañu diaspora bi liggéey di sonn bëgg a ñibbi si seen njaboot moo tax sëriñ bu ñu leen dégg sëriñ bu baax rek ñu laal ko. Est-ce que tamit jotul tamit nit ñi xaw a yeew parce que tamit arnaque bi dafa man arnaque laa ko tuddee.
Xam nga man am na ñoo xamante ne man wax dëgg Yàlla.
Arnaque bi dafa bari. Waaw.
Xam nga man du ma sëriñ.
Ku bëgg tur te léegi làmb ku bëgg tur ci làmb ngay ñëw.
Man xam nga du ma sëriñ.
Waaw.
Man am na ay ñoo xam ne ñu ngi si diaspora bi.
Waaw.
Si combat Ama Franc bi ma demee. Non, dañ ma yóbbante. Mais barki Yàlla seen bagage yëpp ko pression lamb moo tax ma bàyyi seen bagage yëpp ci féeri bi. Wallahi mooy instant yi may wax affaire Edouard Dimle Joox ak kii mbalka ak yooyu noonu.
Ñu jox waaw.
Ki ma dajal ci féeri bi noonu. Wallahi jaxasoo téye samay bagage sonn. Mais dama gis ay dóorkat yu nekk ci fii. Ma gis leen talanding.
Ah.
Waaw, ci benn kër sëriñ. Dama moo tax ma leen seen dil kalaate na. Barki Seydina Mohamed.
Mais en tout cas daal man moom mbëri tamit mbëri.
Waaw.
Am nañ ci part responsabilité bu baax. Est-ce que tamit ñu jotuñu yeewu parce que ñoo ñeneen ñi dama jàpp ne ñeneen maaraay tur la ñuy ut ci làmb.
Dama ne la bëri na ay mbër yoo xamante ne boo dama ne la bëri na ay mbër yoo xamante ne yenn sëriñu làmb ji ñu ngi leen di ñaanal.
Parce que ku si bëgg a siiw rek làmb ngay dugg. Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga kii laurier.
Waaw.
Laurier yooyu lañ lay baxalal.
Waaw. Waaw.
Xasum xëy ngeer yooyu lañ lay baxalal.
Waaw.
Jënd ci ut ci ay feuilles def ci ay bisimilah bisimilah xoojal la ko.
Waaw.
Yàlla moo ciy tombe rek nga am ndam. Mais barki Seydina Mohamed kaa boobu tamit dafa am lenn lu ko arrivé. Information moom foofu laa ko amee sama benn booy bu nekk Kaolack.
Waaw.
Takk na ñetti jabar yëpp bàyyi leen. Ndax ñàkk mën a am doom. Léegi nag fii Pikine am na ku mën a faj jaasiir. Soo ñëwee mooy kaa.
Sëriñ la. Ah.
Kaa boobu ma woo léegi-léegi.
Seet Yarka.
Waaw. Voilà.
Seet Yarka mais
Benn. Loolu laa lay wax.
waaw.
Man dañ ma informé.
Waaw.
Nee nañu takk na ñetti jabar.
Waaw.
Si ñetti jabar yëpp mënu cee am doom. Comme yow da ngaa am feebar boobu. Da nga ñëw fii Pikine. Soo ñëwee Pikine Texaco am na ku mun a faj loolu.
Ah.
Waaw. Texaco ci ginnaaw labo bi am na ku ci mën ba Yàlla may la nga am doom.
Ah.
Comme koo takk fase ko ndax munoo am doom.
Balaa ngay ñaanlu, fexeel noo fajee sa jàngoro boobu.
Parce que moom man jàpp li ma ko jàppee mooy buzz, utu buzz ci làmb ji.
Amul buzz, lii du buzz.
Mais tamit man ñoom dañuy ut buzz ak ut kuñ nax.
Waaw, yàqule na parce que dinañ xam nga lan moo tax yàqule na.
Loolu ci làmb, mais tamit làmb ji tamit est-ce que pap gars yi pap mbëri tamit dañ ci am part de responsabilité parce
Barki Rasulullah, dootul dóor kenn parce que ay photom laay posté ci internet bi.
que.
Oui, moo may woone. Ah, maaleykum salaam. Waaw, Cheikh Tidiane. Voilà, allo.
Waaw, bismillah.
Ma waaw, man woo naa léegi-léegi Seydou Gaye.
Aha.
Nee na yow booyam nga, naa la bàyyi quoi.
Aha.
Waa léegi li ma lay ñaan, li ma lay poser question pour ñu juboo.
Aha.
Fan nga tegoon ni Modou Anta day daan Prince ba nga taxaw ci internet di ko wax?
Pape Sarr, man duma sa morom.
Waaw. Non, man d'accord naa, man wuy ma, man d'accord naa, man soo ma saagaa sax damay nangu, mais yow da ngaa duul, yow
Laa la wax yow.
Déglu ko, déglu ko.
da ngaa duul. Do du ma ko déglu de, duulkat bi, duulkat bi du ma ko déglu de.
Sa yaay sa.
Damaa demul problème, waxal sama papa, mais dañ laa jàpp, duul nga, ah, da ngaa duul, ñu demal.
Ah.
Non, na saaga. Waaye yow dem waay, dimbali ma, yow da ngaa duul, da ngaa duul.
Baara am na solo ba Pape instant yii nee commencé na tàgg te gars yi bàyyi xel moo la mais nag Pape Sarr ëllëgu Pikine ci làmb.
Sa waay, man sama wax day sol tubay Babacar.
Waaw. Waa léegi ëllëgu Pikine, ëllëgu Pikine, ëllëgu Pikine ci làmb ji.
Waaw. Sëriñ yi, sëriñ yi, bàyyi leen suñu Pikine de.
Gannaaw ak 100% bu taxaw nii. Waaw.
Lu leer laa lay wax, lu leer, maa ngi seen kaw de. Sëriñ bu fi duul ma gën. Amatul kii, non déglu ma, sëriñ bu fi duul amatul kii xaritu Pape Sarr la, amul lii de.
Léegi baal leen léegi waaw.
Loolu ay xarit dindi naa ko de. Lu leer laa lay wax nii, man dootuma jël sama micro di gërëm benn sëriñ.
Mais père, dafa mel ni wax ji la métti de.
Dafa metti ku dul sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sëñ Cissé mu sëriñ Babacar, sëriñ Masila, ñi si des ñëpp ku fi duul ma génn wax la, tudd sa tur.
Ah.
Waaw, sëriñ bu fi ak borom daaru ak ki
Waaw. Information bi ma jot fi laa doon jëm ak yéen. Mais sëriñ su bëri dañ ni Modou Anta da daan prince.
borom daaru. Waaw.
Mais ñu bëri tamit borom daaru gis nañ ñu jël benn combat boo xam ne si veille bi. Mu ni Modou Anta mu ngi ak ndam mais prince da koy dëppandi.
Mo
Mais xaaral, mu ni prince da koy dëppandi. Gis nañ si stade bi am ku xamante ni ku dëkk biir Pikine la di jaay dàll. Ma pour moo jot tur moom jël engagement wax ak borom daaru ne ko wax ñu sarax bala mu ni ko ak lu mënti am même bu dul man tamit prince day dëpp, prince dina dëpp ndam li dina dem daanam ñu jël ko engagé ko moom mu dëpp te ki seede loolu def témoignage boobu ci Pikine.
Mu génnee sarax, dañ ko génnee. Mais tey ñëpp xam nañ ni borom daaru dafa indi mbër, mbër bi daan Pokola. Ma wëlbatiku dem ci borom daaru tey ba tey mu ngi ngemb Pokola. Yaa ngi may dégg que ku ma gis mu jege ko parce que xam naa ni jàppale na Prince.
Waaw.
Man xam naa ci dara, man xam naa ci dara, jàppale na ko, jàppale na Prince.
Waaw.
Ndam li ci loxo Modou Anta la newoon, ñun xam nañ ci dara.
Anta waaw, mais sëriñ sooy mais sëriñ dañ ko doon jox ko.
Voilà, dégg yaa ngi may dégg que dama ne la borom daaru ak kii dëkk Géejawaay Dum Sàll ñi Serigne Cissé waxul ci làmb, ñi ci des ñëpp duul nañu.
Waaw. Dum Sàll. Waaw. Waaw. Jërëjëf, mais ëllëgu Pikine si làmb.
Ndam lii rek bokku ndey bokku baay. Ne man tey amatuma droit sax ci wax waxati ci làmb parce que damaa gis sama rakk yi tey ñoom ñëpp li ma daan def ñu ngi koy def, te lii laa bëggoon Pikine nekk benn.
Waaw.
Mais père, am na comme combat bu amee Pikine, nit di bëre, keneen ñëwul, même su fekkee am na empêchement, da ngay gis ñu naan ñëwul ndax da ko dañoo xuloo wala loolu tamit nañ ko bàyyi.
Waaw, dama ne la lii ñu def déclaration Pikine bii, bu kenn xaar ku la ci woo, ku ci am combat ne nga ñëw. Te soo xoolee mbër yi dàq daanu ñoo dàq kaas. Barke Seydina Mohamed, mbër bu fi dàq daanu génn fii di fi wax, ñun ñu ngi lay xaar. Suñu déclaration bi mooy képp ku ci am combat bul xaar ku la woo, demal nga jàppale ko, xam nga luy sa devoir. Parce que soo amee combat ñun dañ ciy sonn quoi. Mais munoo topp di daanu di daanu rek, suñu ñëwee ngay naan ay kenn woowu maa ñun woowuñu kenn, ñun ñëpp la ñu boole woo. Suñu déclaration bi mooy Pikine, ñu ngi ci groupe WhatsApp bi, ñu ngi ci lépp, woo nañu ñëpp. Dégg nga, ku fi yooyu bu fi génn nag naan ay kenn woowuñu, kenn woowaa nañu, yaa ngi ñuy tooñ, woo nañu ñëpp. Prince bu amee combat xam ngeen fu écurie nekk wala ngeen daje géej. Eumeu Sène bu amee combat jëlal téléphone bi, yor nga numéro la ñang wala Pape Sarr mu wax la fan la ñuy entraîner. Doudou Sané noonu, Eumeu Boy Niang noonu. Loolu kese moo ñu sonaloon te loolu jeex na fii. Te léegi Pikine du ku nekk la ñuy jox micro muy wax. Voilà, du ku nekk.
Jaajëf.
Maa ngi koy ñaan tamit site internet yi. Xam ngeen ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen di déglu biir Pikine, ñu ngi leen di déglu biir Pikine. Dégg nga, dem leen si ñooñu, suñu waxee dañ leen di déglu.
Waaw.
Ku mel ni Tafa Kanji, Lanjang, ñoom Am, ñoom Zoro Ak yeneen magu Pikine yoo nga xamante ne tey ñu ngi fi, ñoom Souleymane Baldek, ñooñu noonu. Ngir Yàlla saa ngeen fekk ay nit ci mbedd bi rek di leen dëkk micro di wax ay toj-toj ba problème amaat suñu gox bi. Yaa ngi may dégg gis que te soo xoolee tey samedi ba le passé gën Pikine am na fi ñetti victoire, te ñetti victoire yëpp ay doomu ginnaaw raay lañu. Démb Pikine amaat na ñetti victoire, ci victoire yëpp ay doomu ginnaaw raay lañu. Ren ñu am ci 24 victoire, 19 victoire yëpp ay doomu ginnaaw raay ñoo ko indi. Waaw, te xool soo leen xoolee écurie Falaye Balde, benn mbër moo fa daanu muy Ama Baldé. Pokola daa indi ndam, Jacob indi ndam, dégg nga?
Lébu Ndoy indi ndam.
Dégg nga, Lébu Ndooy indi ndam. Dégg nga, nga dem école de lutte Boy Niang, Zambala am na ndam. Ama non ordinateur am na ndam. Kii jarbaatu Boy Niang bi, macha Allah, am na ndam.
Macha Allah.
Dégg nga, nga dem taay singa, kii dooru kii mu daanu, Garga 2.
Waaw.
Dégg nga, waaw, Dour Sané, yaa ngi may dégg, am na fa ñaata victoire, ñaari victoire ak yeneen mbër, yeneen mbër. Nga dugg si ginnaaw raay, foo dugg tey soo xoolee benn mbër moo fi daanu. Dégg nga, benn mbër moo fi daanu ba ñaar ñoo fi am defet, ñu si des yëpp ci ay ndam la ñu toog. Lii nag dafa neex, bu ñu nangu kenn yàqal ñu ko, nañ leen jàppoo nekk benn. Ñun rek la ñu yàpp naan ñii du ñu entraîner seen biir. Parcelle 8 écuries la am. Guédiawaye am na 6 écuries. Est-ce que ñu ngi entraîner seen biir? Parcelle am na door dooraat, écurie ñoom Albouri, Jàmbaar, Rock Énergie ak écurie Moussa Dioum ak Parcelle Mbooloo.
Parcelle Mbooloo.
Est-ce que ñoom ñëpp dañuy boole dem Jàmbaar di entraîner?
Non.
Déedéet. Caaroy am nañ ay écurie, pourtant du ñu entraîner seen biir, mais bu kenn amee combat dañuy génn jàppale. Ñun Pikine 16 écuries la ñu am. Ci 16 écuries yi xejuñu écurie Fallaye, géej la ñu xej. Te ba léegi li ñuy def mooy ñun ñëpp mënuñu entraîner, mais dañuy xool ku si nekk tête de file bi, écurie bu nekk ñu tànn fa ñeenti mbër, ñu dem jàppale kenn. Comme moom la ñu def nii si Prince. Ñun loolu lañ ciy wax, ñu bàyyi ñoog suñu Pikine. Am na ay gox yi ngeen war a wax, ngeen dem wax leen fa, surtout borom plateau yooyu.
Mais da ngay
Dégg nga, tàmm ay est-ce que dëgg la, est-ce que dina ànd, ñaanal leen mu ñu ànd, même bu nekkul dëgg ñaanal leen ñu rek. Voilà, parce que ñoom tamit ñu ngi yore seen jabar yooyu, ñu ngi ñaan sëy bi yàgg. Buñ leen jàppal,
Mais père,
Jërëjëf, am na solo, am na solo papa.
waaw, loolu nañu bàyyi li ñuy def.